Madame Aïda Ndiongue, dama nekk formatrice di former jigéen ñi.
Def nañ achat yi, li ñu war a jënd yëpp jënd nañ ko. 12 groupement yi, seen présidente yaa ngi ni, ku nekk indaale nga six membres.
Je suis le maire de Malika. C'est avec beaucoup de joie que je viens me rendre compte de ce que font les femmes aujourd'hui.
Jigéen ñëpp ay entrepreneur lañu, ñu ngi gérer seen kër, di gérer seen borom kër, di gérer seen i doom ak li ñuy liggéey lu mu néew néew.
Jox nit xaalis nga jàngal ko nu muy wutee xaalis moo gën.
Samay jigéen laay jàppale. Ñoo bokk ci réseau bi. Su fekkee man amoon naa ay difficultés pour organiser leen, ma gis foo xam ni un secteur porteur mën na leen a canaliser, mais damay jàpp foofu pour am seen cohésion, am seen maturité, am seen man-man, am seen koom, parce que jigéen bu suqalikoo rek dëkk bi suqalikoo.
Tey dañoo ñëw di ñu jàngal ñun jigéen ñi nan la ñu war a wutee xaalis, génn ci ndóol, avancé jëm kanam.
8 kilo la ñu war a def, ndax 8 paan lañu def. Waaye teppi leen ngeen sotti.
Ku ne ñaar, ku nekk ñaar rek lay sotti mu jeex.
Léegi 8 paan yi def nañu ci juróom-ñeent. Léegi su ma paree damay root paanu ndox sotti dellu ko, comprendre nga. Commune bu nekk buñ fa amee nombre de groupement bi nga xam ne dina mat ba 27 ba 30 jëm kaw, dina ñëw appuyer leen, defal leen formation gratuitement.
Voilà une base sur laquelle les femmes peuvent se déployer pour multiplier et fructifier leurs efforts.
Waaw, di ko yëngal ba mu neex, di ko yëngal ba mu set. Raxas duus, bale sa kër, raxas sa kër, defar duus yi, yére xale yi, dàll yi nga xoos. Baa ngi ñëw.
Jigéen ñi fi toog ñëpp, maa ngi wax ci seen tur, groupement yëpp, di ko sant, di ko gërëm, ndax lii moom mosu fee am.
5 litres paan bu ne. Léegi ñu def ci liibaru xeme ak genn waa liibar. Ñu jël carbonate bi nga xam ne paquet bi la, kees bi la. Ah, ñu séddale ko ci digg bi, def paan bu nekk ñetti kuddu xorom, juróomi kuddu xorom. Kenn ku si nekk boo fi jógee di nga mën a jàngale, di nga mën a liggéey sa bopp. Mais nag unité de production lan leen defal fii pour ñu mën ci nag di jariñu. 8 la, 8 la, 24 saabu la. Boo leen defee nii, bu ndaw bi ngeen am, genn waa liibar bi ngeen di am. Boo leen defee nii, liibar bi ngeen di am. Boo bàyyee nii, am baaru saabu. Kees yi ke benn bu ne dañ leen ko jëndal, moom ngeen am. Boo leen demee ba seen liggéey gën a am xaalis, da ngeen di dolli seen i kees.
Bokk ci réseau bu ñu naan Takku Liggéey, jiite groupement bi. Yàlla def sutura nag, sama xarit Aïda Ndiongue taxaw di jàppale jigéen ñi, defal ñu formation yoo xam ne bépp jigéen lépp loo mënul woon tey dina la ko jox nga jàng ko, jàppale la ci, indil la matériel, indil la bagage. Ñun bu ñu dee ay femmes groupement gis muy def loolu, dañuy ñëw pour adhérer ci réseau bi, ànd ak moom ci liggéey bi.
Ñàkk suivi bi mooy suñu gàllankoor, parce que ñun ay femme développement lañ, yàgg nañ ci développement bi, formation bu ne def nañ ko, suñu attestation yi macha Allah, mais suñu formation yi amul suivi, loolu rek mooy problème.
Seen ay projet de développement tax na waxuma la sax jigéen ñi kese, mais góor ñi war nañ ci di participer, parce que qui dit femme dit famille, qui dit femme aussi dit foyer.
Fii moom ku liggéey tax a jóg di nga liggéey, jafewul daal. Te xam naa fii ak kanam ay mois rek ku nekk di nga mun a demal sa bopp, jàppale borom kër yi, ndax sonn nañ.
Jigéen ñi boo dee xool bëgg nañ liggéey, mais dañu xamul yoon bi, amuñu ku leen jàppale. Te développement dafa nekk loo xam ne bii à long terme la. Long terme bi moo di que ñoom mën nañ ko commencer, mais mën naa dem ba seeni sët.
Démb lañ defar eau de javel bi, tey ñu ngi tëj, tey ñu ngi sol, ñu ngi tëj, ñu ngi si saabu bi itam, te loolu mosuñu koo xam. Di ko sant, di ko ñaanal Yàlla, ñàkk jariñu képp ku la si war moom moo la bëgg.
Mën nañu defar eau de javel, mën nañ defar savon, te monitrice yi ñu indi laab nañu biir, seen xol set na, rafet na. Question yoo leen posé te xamuloo ko ci liggéey bi, ñu won la ko. Ñuy ñaan nag formation bi bu mu yem ci 3 jours yi, parce que formation fruits et légumes a ngi fi, pâtisserie ngi fi, ak yeneen ak yeneen, et cetera.
Ñun liggéey lañu xam, liggéey lañu bëgg. Ku ñu jàngal liggéey lañu bëggoon, alhamdulilah am nañ ko. Ndax eau de Javel ñun dañ ko doon jënd lu seer, xamuñu woon ndax mun nañ koo liggéey. Saabu dañ ko doon jëndee lu seer, xamuñu woon ndax mus nañu xalaat ndax dinañ am ku ñu ko liggéey jàngala rek ci jërëjëf.
Formation bu baax la, day tax nga xam sa liggéey.
Xam ni ngay ub defaree entreprise pour mun a jaay ci biir pour am sa recette bopp.
Lii ma fi gis nii tey mosuma ko gis. Tey bi ma ñëwee fii nii maa ngi koy xool bu baax, am na njëriñ daal. Man xale laa, mën naa dem toog suñu samay parents mën nañ ma yore, xam nga. Man ma ñëw fii nag pour jàng, pour am sama liggéey, ndax ñaan naa Yàlla dem sëyi, yore sama bopp, yore samay njaboot.
Ku ñu gis toll nii xam nga ne dootuñu xale, waaye soo gisee ñi nekk ci groupement yeeg yooyu pour jàppale suñu bopp, jàppale suñu njaboot. Ñun ñi jàngoon nañ ko, waaye li ñu gis fii gisuñu ko fenn.
Ko def ci midi et 30 je pense. Midi 36 léegi ñu war a toog 2 heures de temps pour def ci xeme. Loolu mooy liggéey eau de javel bi. Xeme bi nag li nga def ci grain rek moitié bi ngay def ci xeme.
Eau de javel bi liggéey bi set na, sell na, savon bi la même chose. Am na ñoo xam ne defoon nañ feneen formation, ñëw nañ fi tey, nee nañ formation bi mosuñu koo def, dafa mel ne bii da leen a jàngalaat.
Lii ba ñaata coton laa ci def? Benn paquet. Kon normalement soo muusee benn paquet bi dina doy pour benn pël bu ndaw. Eau de javel bi grain bi la ñu jël rek boole ko ak ndox, waaw, daal di ko xooj. Biñ ko xoojee toog 24 heures ñëw segg ko. Noonu ñu ko liggéeyee, segg ko segg bu mucc ayib nag, nga xam ne nag nit ñi mën nañ cee def lu nekk nag, mën nañ cee raxas ndab, raxas ci duus, fóot ci seeni yére, wax dëgg Yàlla raxas ci lépp. Xool leen, yéen a ngi xool, doo yàkkamti nag. Boo ma amoon chaise nag dina ma arrangé. Ana kuddu yi, abal leen.
Formatrice yi disponible nañ, mën nañ seen métier, man daal kontaan naa.
Jigéen ñooñu laay jëkk a ñaax li ñu ñëw ñu liggéey. Li may wax, ku sawar na nga ñëw, ku tàyyeel na nga ñëw, dinañ la sawarloo. Bu ñu ñëwee nag ba pare, ba nga wax ak ñoom ba xam ne am nañu pas-pasu jàng, ah, ñu wut nag ñu taxawu, te partenaire boobu état moo ci jëkk.